Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Yërëmu leen seen bopp. Sénégalais yi, xanaa yéen xoolu leen ngeen yërëm seen bopp, ngeen xalaat naka nga mënee toog nit ki nga xam ne moom nga jox sa àllum wérgu yaram, sa wàllum wérgu yaram, xaalis bi nga war a jël sol ko nas ko ci sa wérgu yaram, mu sàcc ko yépp ba mu jeex, roppi ko yépp. Même nit kooku ñëw taxaw mu ne la: "Ah, man de vraiment jox ma réew mi, mën naa koo yor, amin, jox ma dëkk bi." Mais attends, am na loo xam ne xel moo koy mattali. Suñu yaay yi, man manuma leen xas, duma xas samay yaay, duma xas yaayu kenn, duma leen xas. Mais bëgg naa ngeen xam dara, xam leen ne alal bii ngeen di jël ci Diouf Sarr di ko séddale ci seen diggante, yéen a ngi jaay seeni ay bakkani doom ak seeni ay bakkani jarbaat ak seeni ay bakkani sët, te di ngeen ko layoo de, ndax jar na ko. Politicien bu ñëw ci Sénégal, dañ lay laaj bilan. Bu dee tey ku mel ni Barthélémy Dias nee na dafa soxla mairie Dakar, dem leen xool li mu def ci mairie Mermoz ba pare. Am na benn kilifa gu mag goo xam ne dama koy déglu lu bari, muy président Ousmane Sonko. Nee na y a le discours et y a le parcours. Bu ñu dégloo discours Macky Sall bi, bu ñu demoon xooli parcours am, nekkoon dañ ko fal président de la République. Donc ma waxaat leen les mêmes mots: y a le discours et y a le parcours. Diouf Sarr tey mën naa ñëw mu tàccu la ne la: "Ah, vraiment, boo leen ma joxee dëkk bi, dinaa ko def dëkku or." Neex na lool ci ay nopp, waaye nañu xool Diouf Sarr, santé biñ ko joxoon, naka la ci def. Loolu mooy bi gën a yomb. Man Ousmane Tounkara, tey boo leen jëloon 1 milliard dénk ma ko, 1 milliard dong laa la wax de, dénk ma ko, war ngeen ñëw laaj ma ne milliard biñ la dénk, fan nga ko dugal? Wala 1 million boo leen ko jëloon dénk ma ko, war ngeen ñëw ne ma: "Ah diw, million biñ la dénkoon, fan nga ko def?" Diouf Sarr, yéen a ko dénk Sénégal, yéen a ko dénk ministère de la santé, yéen a ko dénk. Mais nañu dem ñu xoolaat lan la def ministère de la santé. Loolu la. Buñ ko saaga, buñ ko xas, buñ ko toroxal, buñ ko sànni xeer. Nañu dellu ministère de la santé, ñu xool lan la fa def, ñan la fa lëkkalool, lan la fa liggéey. Loolu rek la ñu laaj, loolu rek. Bu ko kenn saaga, bu ko kenn xas, déedéet. Nañu dem xoolaat Diouf Sarr lan la def Sénégal, lan la fa def. Diouf Sarr lan la liggéey ministère. Ma ne leen, arrêtons d'écouter des discours et se concentrer sur des parcours. Nañu bàyyi déglu wax yu neex yi ak ñi lay raay ak ñi lay jox bonbon ak ñi lay jox 10 000 francs ak ñi lay jox 2000 ak 5000. Nañu teg loolu de côté. Xam ngeen lan la ñu war a def? Nit bu ñëwee mu ne: "Man de damay laaj sa gox-goxaan." Ah, ñu dem xool borom ndax mas naa ràndal, ndax koo xam ne boo ko joxee dara mu randal ko. Je te dis que le budget de Dakar, su ma juumul, c'est 50 milliards. Diouf Sarr, boo leen ko joxee 5 milliards mu luubal ko. Kooku boo ko joxee 50 milliards, fan la jëm? Foo jëm? Koo jox 7 milliards mu luubal ko, mu ne meles. Nga delluwaat, ñoom ñu laaj 1000 milliards ci li nga xam ne moom mooy mbas mi, coronavirus. Loolu tamit ne meles. Léegi benn doomu aadama boobu ñëw mun a jox leen ma ville de Dakar ak suñuy littoral ak suñuy terrain yu dul jeex ak suñuy aéroport ak suñuy port ak suñuy jën ak suñuy hôpitaux ak suñuy école. Mu ne jël leen lépp ngeen teg ko sama loxo te ngeen wóolu ma. Ah, moi là, je me demande la question. Damay ne: "Ah déet, amul problème, laaj nga, mais je vais demander ton bilan." Ma ne la: "Sëñ bi, ana liñ la joxoon ci ministère de la santé?" Lan rek laa mën a gis Diouf Sarr wane ci Ay dàll yu rafet yu muy sol, ay chemise yu weex yu set yum ciy sol, ak ay 4x4 ak ay 8x8 yu bari. Loolu laa gis Diouf Sarr yor ci bilan. Te yaakaar naa ne loolu bu dee bilan, Sénégal war nañoo mën a xoolaat suñu bopp. Bu dee bilan mooy nga dem fekki sama yaay ci marché ba, mu nekk njiitu dara, te elles sont bien préparées. Ñooñu ñuy dem fekk ci marché ba yépp, ils sont complices. Loolu moo grave. Nit yooyu ñuy seeti, dañ leen di préparer balaa ñu leen di seeti. Ne leen Diouf Sarr bu la seetsee, ne ko vraiment Diouf yaa fi ne, jërëjëf, yal na la Yàlla dimbali, waaw li nga bëgg, waaw liggéey nga bu baax a baax a baax Sarr, waaw vraiment defar nga Sénégal, vraiment Sénégal am na ndam. Comme Mbaye Péex. Dites-moi, est-ce que sénégalais yi nañu xalaat ñu ne Yoof rek defu fi dara? Yoof mi mu dëkk, Diouf Sarr defu fa dara. Léegi Diouf Sarr moomu naka la mën a laajee la ville de Dakar, la plus grande ville, notre capitale du Sénégal? Diouf Sarr ne jox leen ma ko. Ñun fu ñu jëm? Sénégal, Barthélémy Dias moo xam littoral bi, li fa xew waa joojoo ko xam, li xew ci seen littoral bi Barthélémy Dias moo ko xam, moom rek moo ko mën a ñëw leeral. Diouf Sarr boo leen ko joxee dëkk bi, wallahi di ngeen ñëwaat ngeen matt seen baaraam, wala sax amaana ngeen xaru, ngeen toog ngeen ne waa ji waxoon nañu ko. Diouf Sarr li mu def laa laaj. Dama leen di ne Diouf Sarr lim fi def képp laa laaj. Diouf Sarr lim fi def képp laa laajte. Saagawuma, xastewuma, saagawuma kenn, xasuma kenn. Dama leen ne moi je regarde les bilans. Te tey dama fas yéene candidat yi nga xam ne ñoom ñooy laaj dëkk yu mag yi yépp, ma indil leen seen bilan, tegal leen ne leen kii de, ah, yéenay xoolal seen bopp. Waaye ñun li ñu am bilan ci Diouf Sarr, dóorkat la, tappalekat la, njuuj njaajkat la. Diouf Sarr li ñu xam ci moom déjà ci kitu jalis yi, dinaa leen ko tegalaat ngeen dégg ko. Waaye laataa may ñëwaat ci kitu jalis yi, ma ñëwaat ci kitu jalis.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.